Dal leen ak jàmm. Bés bi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul waxoon ne bu accepté nan ko ci sant la Yàlla, jàpp nan ko. Vox Populi ne moo di 18 safar di màggaluk Touba. Yéenekaay bi ne 15 ci weeru septembre bii lañ ko jàpp. Ñu tàbbi tey ci altine ji 18 yoo xam ne julli, ñaan ak bernde la nar a doon. Vox Populi ne ci weeru septembre bi kay ci la nu nar a amale màggaluk ñaari rakkaaga ca Ndar. Ci la nuy fàttaliko itam ñetti guddi Ndakaaru, nar cee fàttaliku itam julli géej gi ba noppee te amal ci màggal gu mag gi. Lii tax yéenekaay bi ne weeru sàttus mbar wi nar naa saf sàpp ak murid yi. Yéenekaay yi nu xëyandool itam saf na sàpp ak politique. L'Observateur ci la bokk. Journal Futurs Médias bi xëy dalal njiitul Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany ne njiitu réew mi di président Macky Sall noonu la ko jàppe, moo tax fu mu jaar mu ni ko du foofa. Ousmane Sonko, Bougane Gueye ne du ko tontu ci li mu waxoon ne ñoom farewuñu ci kujje gi. Bougane ne li leer te wóor moo di ne benn adversaire politique la am, moo di président Macky Sall. Moom Macky Sall bu xëyee def Idrissa Seck premier ministre, bu mu bett kenn. Tribune yéenekaay moo ko wax. Journal bi ne ndaamal Kajoor di Idrissa Seck le président Macky Sall nar a def ilimaani jëwrin. Lam ca nar a jublu nag moo di ne mu dajale waat njabootug libéral gi, waaye itam gën koo jubóoleeg waa Touba ci wàllu politique. Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Daouda Diallo ak Antoine Félix Diome itam jege nan lool mbir mi. Aminata Touré moom, Tribune ne moo nar a nekk présidente Assemblée nationale. Pape Diop ñu yóbbu ko mu jiite HCCT. Tribune ne te bu demee nii nag, Amadou Ba mer ba futu la nar a def, te it ca la nar a jaaree bàyyi président Macky Sall. Journal L'Info mel ni ku naan ñoom gisuñu loolu, ndax nag Idrissa Seck liñ ko jàppe moo di ku réer ci làng gi, ndax nag président Abdoulaye Wade da koo naaw taloon, Macky Sall ñëw gën koo denc. Moom Macky Sall, Walf Quotidien nee na mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024, ndax nag journal Front de Terre bi nee na bés bu Yàlla sàkk muy gën di wane lu koy tekki. Mame Mbaye Niang mel ni ku naan bu ko neexee. Vox Populi ak Le Mandat ne ci RFM ci grand jury la Mame Mbaye Niang xam lee ne problème mu troisième mandat, constitution bi ak yoon leeral na ko ba noppi. Mu yokk ci ne kum neex nag nga taxaw ne gisuma asamaan si. El Malick Ndiaye bu Pastef ne moom it Ousmane Sonko bu garab yi doon fàq suuf si jalaañoo itam kenn mënu koo tere nekk mbër ci élection présidentielle yu 2024. Ndaw yi ànd ak Lat Diop mel ni ku naan xanaa bu digganteem ak Adji Sarr leere ba noppi. Ci L'Observateur, Vox Populi ak Direct News, ndaw yi ànd ak Lat Diop ne xalaatuñu ñuy toog di seetaan Ousmane Sonko di bokk ci ay élection te ay mbiram ci wàllum yoon leerul ba noppi. Direct News ne ca Géejawaay, Touba, Thiès ak Pikine, ñi fa farek Lat Diop mi nekk directeur général bu LONASE, luy tàkk te du fay lan fa yàq Ousmane Sonko. Taxawu Touba ak Cheikh Mbacké Sylla ne ay élection moom xalaatuñ ko muy am ca Touba lu dul ne Sonko ay mbiram dafa leer ak Adji Sarr. Lat Diop itam ñu ne doole ji mu leen may ca Touba moo tax ba Benno Bokk Yaakaar def fa ay jéego ci élection yi nu weesu. Lii tax ñuy sàkku ci président Macky Sall mu def ko ministre ci gouvernement bi mu nar a taxawal. Assemblée nationale bi nu nar a taxawal, Source a nee na waa Yewwi Askan Wi ñoo nga koy waxtaane. Ñetti groupe parlementaire lan ca bëgg, benn bi jóge ca PUR, ba ca des ca Pastef, ba leen di ñetteel ca Taxawu. Si du Quotidien muy Yewwi di Wallu, ñaari groupe parlementaire yu am doole lan bëgg ci Assemblée nationale. Le Quotidien ki nar a jiite Assemblée nationale, Barthélémy Dias, meneen mbir la ca nar a doon, ndax nag Ousmane Sonko moom Lamine Thiam bu PDS la tànn. Journal Bës Bi La Journée, président Abdoulaye Wade itam Lamine Thiam la tànn, ndax nag moom la jàpp ne mooy meilleur candidat. Journal bi yokku ca ne Abdoulaye Wade moom du dem ca Assemblée nationale, ki nekkoon suppléant di Saliou Dieng moo ko nar a wut. Le Vrai Journal ne xëccoo ci ndaw yu bees yi ci langu politique gi kay mënta ñàkk. Enquête yéene kaay ne xalam demoon na bay neex ci kujje gi, waaye faawu buum gi dok, te présidentielle yu 2024 moo ko nar a dok, ndax faawu tasaaroo am, ku nekk demal sa bopp, dem ba biti réew te yoon di la topp, wala nga nekk fii te am lanteek yoon ca biti réew. Léegi tey mu jeex. L'Observateur ne conseil des ministres bu àllarba bi nu weesu ca France waxtaane nan ko fa. Weeru septembre atum 2021 lañ ko tënkoon, nar koo jëfe ci fan yi nu jëm. Léegi tey ku yoon di topp nga nekk ca biti réew, 15 la la gaay yi di may ngir lijjanti say mbir, delloo si la ci réew mi wala delloo la biti réew ngir ñu lijjanti say mbir ci wàllum yoon. L'As Quotidien mbir yooyee kay Macky Sall beneen formula la ca génne. Moom Macky Sall lan fekkaat ci Le Soleil national. Journal bi ne ci huitième édition TICAD ca Tunis waxtaane nan fa investissement ci déndu Afrique ak 30 milliards ci xaalisu dollar bi Tokyo nar a génne ci gafaam, 200 millions ci xaalisu CFA la Sénégal nar a génne ci gafaam ngir jongante ak Bolivie. Les Échos ne maître Augustin Senghor moo ko wax, moom mi jiite Fédération sénégalaise de football, yokku ca ne Coupe du monde bay xew ca Qatar xel mën na cee dar, ndax nag gaynde yi seen mbirum bopp lañ ko def nekkaan ba feeraalu doy waar moo fay xew. Libération yéenekaay moo ko wax. Journal bi ne directeur général bu FERA di Fonds d'entretien routier autonome moo fa kurpañ ab agent ma, ndax ne da koo jiñ njublang ak léexoor ci koppar ci barab ba. Kaaw teef itam am na ca Pikine. L'Observateur ne benn waay moo fa jox ab xaritam mandarine mu lekk ko jaare faa faatu. Les Échos ne moom waa ji ko ko jox, police teg na ko loxo ngir ab enquête.